Maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay ak sa yéeguwaay, di nuyu àdduna wërngal këpp comme niñ ko defee woon démb rek. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci déglu bi ak teylu bi nga xam ne teylu nañ ko ci bëgg a xam lu leer ci jàmm ak salaam te amul benn polémique. Dama la ciy sant tam parce que macha Allah, sa communication baax na te lépp lu ñu fi moo tax.
Dafa daggoon nga ne.
Waaw, parce que ñoom dañ à tout moment, sénégalais yi nañ ma dimbali rek, woote bi nañ ma ci dimbali, parce que munoo nit di nekk di live ba pare, après nga bëgg koo woo en même temps, te numéro bi moom laay live, donc dañ ma dimbali ci woote bi rek sarax ma ngir Yàlla May ma
Non, da nga koy def ne pas déranger. Da nga koy wàccee, nga def ko ne pas déranger, benn appel du dugg. Démb da nga def benn balaa bu ne muut, àdduna di wàcc. Tey nga jam ñu couleur bi, teg sa noir filmé, xoolal, tegal fii taar. Waaye yow tamit nooy jëlee taar yow kenn bokk ko, kenn moo ko, kenn moomu ci dara.
Maa la Maa la wax li Sénégal, man damaa fi mu nekk damaa yëngal jamono ndax révélation yi ma def ci dëkk bi, samay nawle mënuñ koo supporter. Ñenn ñi tam patriote yi nga xam ne dama doon xeex te ñenn ñi féete woon ci beneen wet gi tamit. Yow xamoo lan moo yëngal réew mi de, li yëngal réew mi loolu la, parce que ñi nga xam ne mënuñ moon jot ci xeex bi, ñooñu tam dañoo yëngu, dañoo siisu. Ñi nga xam ne tam dama leen a raw ci côté liggéey bi tam dañoo yëngu. Maa ngi nuyu tam
Mais man li ma jaaxal ak li ma bëgg a concentré mooy maanaam yow boo sañsee, boo aligné verre yi nga jam mu laal couleur bi fii, nga laal sa damina bu sof xaw ko sàcc noonu mu ànd ak sourire bi. Mais lii lan la, ajaratu Aïssatou, madame Mbengue, lii lan la, sañse bi, classe bi?
Xanaa téere mi damaa légère, dama demoon ville am yu ma jënd ji woon. Donc tey moom dama ko
Ni ngay léger, damay génn aéroport bi de, ni ngay légero nii, damay dem Atlanta de, mais sa légère am na solo.
Dama ko oyofal tey, mais ñëpp xam nañ ne man buñ duggee sama page Bideew bi leeral, dinañ xam ne man mi fañ ma yóbbu àgguma fa.
Mais
Lépp sama lépp simplicité la ak mode, dama kii daal, dama simple.
Modeste, waaw.
Kon am na ci yoo xam ne ñoom
Maanaam nit ñi dañuy sañsee doole, ngay sañsee classe. Def na.
Waaw, dama Modeste, waaw, modeste bi noonu man noonu laay doxee. Donc ñi nga ñoom bu ñu foog ne dañ may wàccee, nax nañ seen bopp. Ñoom sama nawle yi nga xam ne ñoo bokk liggéey, tey fu ma duggee Sandaga, dëkk bi dafa yëngu, ñëpp daw topp ñu. Kon ñoom bu yeboo ñu arrêté, bu dee dañuy wut ne ñoom dañoo jëmale ma pour suufele ma, sunu borom yëkkatim na ma ca kaw, teg ma loxo nag.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Dëgg la. Ba pare dégg naa ni ngay sañsee nii muy am classe, ngay sañse légèrement noonu ngay dawale oto 50 millions. Est-ce que loolu am na?
Loo xanaa gisoo ma sama oto? Xam nga Highlander du oto bu yomb.
Déedéet, yow tamit.
Waaw, Highlander boo xam ne six cylindre la, ministre ñoo ko fiy dawal, man moom laa yor.
Mooy Toyota, ci famille Toyota ba la jógee.
Waaw, Toyota la donc.
Oh, madame Mbengue am classe ak.
Xam nañu kenn nawle, parce que nit boo demee bu ko nawloo, daa fekk ne da ngeen yem wala ngeen bokk gis-gis, parce que ku ci nekk rek da ngaa dégg ceet gi dox na, ñaan gi dox na, nga lal sa basang di ma wute client. Yaa ngi dégg ñeneen ñi nga xamante nag ña ma war a wax nee na ñi ngi tas sëy bi, maa ngi leen di xaar.
Mais wan ma Moussa Mbengue.
Bu jógewul ca Yàlla mënul ci man ñaari Salaamaaleykum am.
Jam ma Moussa Mbengue tuuti. Jam ma Moussa Mbengue, ma xool ko nga ñëwaat. Dama bëgg a xool Moussa Mbengue. Wan ma Moussa Mbengue tuuti rek ma gis ko.
Xool ko nii mi ngi nii def blanc.
Oh, Jàmbaar jàngi. Ma ne ko jàmbaar jàngi, xool ko ak am fit. Yàlla na sa jàmm yàgg, Moussa Mbengue.
Amiin.
Sourire ku ñuy toppatoo dëgg ngay sourire. Ala bonni célibataire. Ma ne ko ala bonni célibataire. Léegi Moussa, madame Mbengue, li ma la bëgg a laaj mooy
Waaw.
Démb maa ngi doon laaj, réseau bi neexul, mais tey alhamdulilah réseau bi jaar na yoon.
Waaw.
Bi la Moussa Mbengue waxee xibaaru mbëggeel ak ni mbëggeel neexee ak xaritoo bi nekkoon seen diggante, sincérité bi boobu, lan nga sentir ci mbëggeel gi ak noo ko delloo? Da nga bañantu, xaw a xam nga reewantu, def affaire yu jeeg bu ndaw, wala daf la doxaan rek nga cëpp? Nu mu demee quoi?
Non Cheikh, man Yàlla may na ma baatin boo xamante ni jigéen boo xam ne dama am baatin boo xam ne man nit su ma la xoolee damay am yëg-yëg ci yow. Yàlla def na lenn ci man. Moom damay bëgg a wax dara sax mu wax ko. Damay dem bay ŋàng sama gémmiñ dara dem ba di ko wax, wallaay azim. Kon yonent bi ma yaakaar gis ko yemal xiyaam, Yàlla bu ma ko gis. Damay dem bay wax dara mu di moom mu koy waxaale en même temps que man. May xalaat dara mu di ko xam.
Moom Ousseynou.
Wallaay azim, may dem bay wax dara mu wax ko.
May xalaat dara, mu ne ma: "Yow daa mel ni li may bëgg a wax loolu ngay wax." Donc nga Lii lien boo xamante ni la, lien boo xam ne sunu borom moo def attraction boobu.
Oh, mbëggeel la.
Moom moo def peut-être am na ñuy dund lu mel noonu. Xam nga nit muy dem ba wax dara, yow ngay ubbi sa gémmiñ di ko wax. Da nga xam ne lien bi du lu simple, du lien bu simple, du nekkul loo xam ne tam ay caaxaan moo ko yor. Te yaa ngi dégg, nekkul tam intérêt moo fi nekk ci moom ak ci man, parce que moom daan doole moo ko fi indi, intérêt indi fi.
Bu baax.
Man gisuma ci moom intérêt boo xamante ni lu dul intérêt bi ma gis ci moom mooy man du ma topp nit te intérêt nekkul ci sama diggante ak moom, mais moom toppee ma intérêt parce que moom daf may jariñ ci xel, di ma digtal. Yaa ngi dégg, su ma waree def dara di ko wax, su ma aree lu may dénk moom laa koy dénk, parce que benn mën na denc secret, ñaar dafa respecté doomu aadama, ñett dafa am yar. Te loolu ay waajuram ñoo ko def ci moom. Te jigéen bu dem ba am góor bu mel noonu, moom la ñëpp di wër. Góor bu am cër ci nit.
Wallahi. Wallahi su ma ko amoon may ko sala dem.
Donc am na ci ñoo xam ne, waaw, am na ñoo xam ne tey ñu ngi ree di kekki kekki, te li ñuy kekku ci ñoom la nekk, parce que benn seen sëy yu baaxul.
Non, baal ma, dinaa ñëw ci loolu.
Ñaar amuñu sëy yu baax.
Baal Baal ma rek, baal ma rek, soo dégloo question bi rek répondre ma, dinaa ñëw ci, parce que àdduna ñu ngi may woo, dañoo bëgg a xam sa seet, dañoo bëgg a xam li ngay liggéey, dañoo bëgg a xam sa baatin. Àdduna ñu ngi lay woo, mais dama bëgg rek ñu dem question par question pour nit ñi mën a comprendre. Li ma la laajoon tontoogu ci, ma delluwaat ci. Bim la waxee mbëggeel déclaré la, yow loo sentir ak nan nga ko répondre? Man fii ma ñor.
Non, man amoon naa yëg-yëg boobu que moom déggoo ma ne la tontu naa la de, waaye danga maa déggul. Dama laa
Dof la aw ma xel. Man bu ma tontu baatin, wàcceel niveau bi, da ngaa kawe. Wàcceel niveau bi.
Waaw, li may daw dafa bëri, dama ne nga jigéen boo xamante ni dofoo, ñu baal ma ci wax ji.
Dëgg la.
Am nga yëg-yëg, am nga sixième sens, bu la góor bëggee war nga koo mën a xam.
Dëgg la.
Mais bëgg na ko, mais ragaloon na ko wone, moom ragaloon na wone loolu.
Oh, da nga am classe nag, mën a sañse taaru góor, góor bu la doxaan yombul de. Du Ousseynou rek a bëggoon de.
Non, dama Cheikh, dama daan dugg ci oto bi, xam nga man damay sañse lu saf lu neex.
Dëgg la.
Mais su ma duggee ci oto bi xeeñ lu neex, parfum bu neex. Bi ma demee Màkka, li ma gën intéressé parfum la, dama koy def. Su ma duggee ci oto bi rek mu ñàkk sago.
Xet gi fépp la ne.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waa léegi nag jigéen ñi nañu toppatoo seen bopp. Góor dafa am lu mu bëgg ci jigéen. Wala amul bu mag beeg bu ndaw bi.
Dëgg la.
Góor boo setee, boo dalee, booy togg lu neex, bu la gisee yow nga am secret, bari woo dugg-dugg, góor bi daaneel nga ko.
De leen laal parfum.
Góor looloo ko bàyyi ci jigéen.
Yaa classe la.
Wala du rafet, xoolal du rafet, xoolal du bëri xaalis, du mën togg, du lay ji. Góor dafa am lu muy seet ci jigéen, mooy intelligence am ak dalam.
Billaay dinaa ñëw ci lépp, waaye ba tey dimbale ma ci question bi rek te nga wàccee niveau bi, li ngay daw a ngi sori. Bim la cappee rek dóor la déclaration bi, fekk jëli woon nga ko ci baatin, noo ko tontoo ci zaar ak nu mu demee? Bi mooy ñetti yoon ma la koy laaj. Dof laa, aw ma xel. Wàcceel niveau bi, tontu ba ma comprendre.
Non, non, non. Non, dama ne moom man maa xam yéeg-yéegam. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko li nga denc doo ko génnee.
Oh.
Li jëngatu sa biir bopp bi doo ko génnee.
Boobu baatin bi yëgal na la ko, nga xam ko ci baatin.
Barki rasulilaay, kon Yàlla bu ma gisanteeg yomal xiyaam. Dama ne ko diw, mu ne ma ne ko li nga denc sa biir bopp bi muy yëngu ak sa dënn bi, doo ma ko jox, doo ma ko wax.
Nga ne ko góor Yàlla fëggal dënd bi génnee ko.
Pourtant maa ngi koy gis nii, mais daf nit ku bëri kersa la. Mais man d'habitude, man su ma bëggee dara, man duma xaar nga ñëw, dama lay wax li ngay yëg lan la. Donc loolu da ngay libérer nit ki. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Fii nag problème bi mooy Afrique, surtout Sénégal, dañu am complexe moo leen di bëgg a rey.
Non, dinaa ñëw. Yaa ngi baal ma, yaa ngi woon fu baax. Léegi bi nga ko waxee génnee ko, mu génnee ko.
Ci bu leer, parce que nit bu amee yëg-yëg.
Ah, ñi woo suma jeeg bu ndaw bi, petit jeeg, may leen ko, dafay live, bu leen ko woo. Addunaa ko bëgg, may leen ko ba mu pare, dina leen seetal, dina leen ñaanal, lépp dinaa ci ñëw ak moom. May leen ko mu pare, may leen ko mu live ba pare.
Parce que nit bu amee yëg-yëg ci yow, war ngaa xam ne am na lu mu yëg ci yow. Donc ni ñuy dimbali ñeen parfois nit di niitu di xool ba li mu bëgg rëcc ko fekk, wala nga naan tey ba ëllëg, gannaaw ëllëg.
Dëgg la.
Man mii naturellement su ma bëggee dara dama ciy dem directement. Su ma bëggee, Yàlla def na ni am man toujours loolu moom mu mës daal. Man góor yi yomb ñu résister ma, man pour résister ma Loolu dafa mës a nekk ci man parce que rawaan yi ma àndal la, man noonu laa mel. Su ma la rombee da ngay may bàyyi xel force.
Non, loolu.
Néew ma rafet naa bañ may seetaan, waaye néew ma tam damaa ñaaw ba ñu naan damaa ñaaw.
Non, man man maa lay wax, déglu ma. Man maa lay wax commentaire yi, soo demee ci Queen TV ñuul mooy brigade de police, nga dem Thiam Teranga, tiktoker yu mag yi ñëpp, bi ma la ne da nga taaru, dañu accepté ne taar yaa ci toog. Mais commentaire yi moo ma jaaxal, ñu ne man ku réalistique laa, damay gis dëgg di ko wax. Maanaam commentaire yi ñuy def ci ron ci laa xam ne kon taar bi ma gis ba nangul la ko ba ne la tegal taar fii, ñoom xam neen ne bi nga cëroo ci caar taar, jeeg yu bari dañoo def yaramu neen. Donc léegi bim la ko waxee, bim la waxee mbëggeel bi, yow noo ko répondre? Dama bëgg jeeg ju ndaw ji, jeeg mineur yu mel ni yow, xale yi xam buñ la cappee noo war a répondre bi la Ousseynou daajee daaj nandite ma.
Non, Cheikh Ahmed, jigéen warul rëy parce que lii complexe bi jigéen ñi nekkee fii. Donc xëy na Pudeur bi ñu amee ak kersa gi, loolu gaañ na jigéen ñu bari, tax nañu ñàkk lu bari.
Déglu leen.
Nga nit boo bëggee dara, bu la nit déclaré, da nga koy nangul. Sagam yow bëgg nga, bu nekk di wiiri wiiri.
Dëgg la.
Donc du tax nga ñàkk fayda, du tax tam nga doon koo xam ne dangaa manqué. Gis nga, góor dafa bëgg jigéen boo xam ne lépp ci farata la koy def. Man Yàlla bindee na ma, su ma bëggee dara, même bu ma demee marché, su ma ko bëggee duñ ci waxaale ñaari yoon.
Nga ne Yàlla dimbale la, boo demee marché, boo bëggee dara, duñ ko lan?
Du ma ko waxaale ñaari yoon.
Déggal lii ci jongoma mineur.
Xoolal fa nga naan ba ëllëg wala ba gannaaw ëllëg, xoolal keneen ñëw na ko coppet, nga ñëw fekk ñu jël ko.
Dëgg la de, nga wayee di.
Waaw, te ku mais ku nekk bëgg nga jig góor bu mel ni Ousseynou, ñëpp bëgg nañ ko. Ñi ngay gis ni jalousie moo leen jàpp, mais ku nekk boo amoon tey góor.
Non, dinaa ci ñëw. Dinaa ci ñëw, dinaa ñëw ci loolu. Léegi li ma la bëgg a wax laaj mooy, ginnaaw bi mu la doxaanee ba nga nangu, yow tamit ndeysaan nga def lu rëy, mooy benn joxe nga message ne jigéen warta rëy, boo bëggee dara wax ko, te buñ la doxaanee nga bëgg cëppal, jarul di wiiri wiiri. Message bu am solo nga jàlle la. Sa communication dafa am solo, c'est que fi ngay waxee ak ni ngay waxee, fi ngay teg baar bi mooy yéem àddina. Léegi bi mu la doxaanee nga nangu, diggante foofu nga nangoo ak fi mu lay takkee, nan ngeen doon dundee mbëggeel, amour, noo leen ko dundee yéen ñaar entre deux?
Non, Cheikh Ahmed, loolu yàggul. Xam nga man dama di kilifa, Yàlla dama teral, Yàlla dama yëkkati, Yàlla dafa am lu mu def ci man. Man am na ci yoo xam ne kenn mënul ne yaa ci teg bët. Donc am na yoon nit bu la bëggee rek da nga koy nangul. Dama ne ko directement lii du yàgg, du doon loo xam ne day yàgg, parce que fii man ak yow rek ñoo fi ne. Donc lii day nekk farata. Mu ne man loolu moo ma gënal. Waajur yi nag ñoom loolu moo leen bett. Waajur yi loolu moo leen bett, parce que sa doom bu xëyee ñëw wax la dara, danga naan day fo.
Non, dinaa ñëw ci loolu yëpp.
Donc
Danga may xam nga baatin bi dafa bëri, danga ma koy benn benn rek ñu comprendre. Dinaa ñëw ci lépp. Léegi li ngeen dund ci mbëggeel yàggul, après ngeen dugg ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Non, Cheikh, Cheikh, li ñu nekk yëpp yàgg nañ, mais loolu musul traverse xelam, man musul traverse sama xel. Liñ naan lu jot sunu borom rek ci bis baa bu soobee Yàlla day am. Matul 2 mois.
Dëgg la. Kon yéen li ngeen Li ngeen génn nekk ci mbëggeel ak yooyu yëpp matul 2 mois.
Matul ñaari weer. Non, Cheikh, nit boo amee qualité yoo bëgg ci moom, boo ko xoolee chaque jour ngay gis di gis di gis, donc du soxla pour nga yàgg ak moom. Nga damay blâmer jigéen ñi, góor bu la doxaanee dox bu yàgg, doxaan bu yàgg yàpp la, yàq la. Ñaar, góor bu yàgg ak yow ngeen sekk lu ngeen warta sekk, góor bu yàgg ak yow di ngeen def loo xamante ni dina gis sa morom loo xam ne yow yoroo ko, mu seeti ko sa morom, parce que relation bu la góor bëggee benn, waroo yàgg ak moom ci relation. Góor sax bu la bëggee du nangu ngeen yàgg ci relation.
Léegi li ma bëgg a laajte mooy démb Adamo dafa def live di wax ci yow wax yu ñaaw, wax yu métti te bon. Ndax bëgg nga ko tontu wala lan nga am ci waxam jim doon wax démb? Ndax touché na la wala touché wu la? Lan nga ma ciy wax, Adamo?
Non, Cheikh Ahmed, man Adamo duma ko tontu. Xam nga lu tax? Adamo judduwul juddu bu rafet, moo tax wax bu ñaaw rek lay wax. Man nag dama juddu judd bu rafet, doon sëtu buur, Xaw ma wax ju ñaaw, xaw ma jëf bu ñaaw. Te Adamo waxoon naa ko keroog, moom laay waxaat, nawloo ma ko, duma ko tontu, parce que Adamo judduwul juddu bu rafet. Ki judduwul juddu bu rafet du wax wax ju rafet, du xalaat xalaat bu rafet, du jëm tam fu rafet, ndax lii mu def nii fu ñaaw la koy yóbbu. Donc Adamo man nawloo ma ko, parce que am na ci loo xam ne man sama personnalité ni mu toll ci digg réew mi ak bitim réew, loolu man Adamo wax dëgg Yàlla du ma sori ci moom, parce que nit koo xam ne judduwul juddu bu rafet, xalaatam du rafet te jëfam du rafet, te moom ci loolu la nekk. Ku Yàlla gërëmul nag, ah mais il faut nga wax loo xamante ne nit ñi buñ lay xaar foofu rek lañ lay fekk. Parce que Adamo man ba ma ko xamee ba tey waxul wax ju baax. Boo gisee ku ñaaw yaay, mais doo mën a wax wax bu rafet. Adamo daa ñaaw yaay.
Mais yaa ngi dugal ku yu garaaw na. Kon yow ni nga noppee ni nga Ni nga noppee ni nga mën a tontoo nii.
Adamo daa ñaaw yaay de. Waa ay mais almaxum doon na ko wax, nee nañ nit bu ñuy wax jàng wax da ngay dem jàng tontu. Adama rafetul yaay, bu rafetoon yaay dina respecté jigéen. Comme nag Yàlla da koo bindee moom dafa torox, dafa alku, donc wax ko alku donc du mën a rafet tamit. Ku nekkul ci dëgg, nekk ci fitna, di yee fitna, donc munoo wax wax ju rafet.
Déedéet.
Adamo gémmiñ gi dafa xotteeku ba fii ndax wax ju bon, te sunu borom mu ngi koy xaar ci loo xamante ni du lu rafet. Adamo donc bu amee loo xam ne da koy def ci man la ko mujjee def, mais nag man am na ci yoo xam ne du ma ko ci topp, parce que nit ki ni mu meloo rek lay jëfe.
Mais mère, yow sax nga làmmiñ de. Kon yow dag la il Adamo dee na rip. Ma ne ko Adamo moom rey nga ko moom.
Adamo daa ñaaw yaay moo tax may na.
Mais mère, engagé nga de capot.
Yow tamit, yow kuñ dem ba surnommé ko la grande voyante du peuple, la grande patriote, xam nga ni man xeex rek laay def.
Dëgg la de.
Mais man samay wax, mais bu moom bu waxee 10 wax, man benn yoon laay wax noppi.
Non, yow di nga ko tontu ni rey nga ko, yow rey nga ko bam dee.
Parce que Adamo moom li muy dugg nii, li muy jéem a guerre nii, moom du geeram na jéem a xool nan lay def ba dund, parce que Adamo mënul fexe ba ñëw Sénégal, parce que ñëpp a ngi koy xaar. Tey sama mbokk Gambien ni am na ci ñoo xam ne ku taxaw ki nga gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, parce que moom kenn nawloo ko biir Sénégal ak bitim réew, ndax fu mu nekk bu demee ba daw di wuti garde corps, parce que xam na ni du def katu jàmm. Donc Adamo dañ li mu yaakaar mooy ay moromam dañuy daw di xëy di liggéey. Adamo ay moromi góoram di ko jox weccet muy tey. Man su ma ko neexaloon tey jox ko 200 000, Adamo waxal
Waaye yéen ana Adamo fu mu ne tey dina dee de. Yow kon madame Mbengue ni mu noppee nii la amee fit ba te aussi.
ma lu baax. Man kenn du ma chantage.
Nga ne réseau bi dafa demoon.
Man setu Lat Joor laa. Lat Joor ba ko Sëriñ Tuubaa ne ko bul dem xeex.
Non, ñëwal ma foofu. Réseau bi dafa demoon. Nga ne Adamo nga ne ñëwal ma foofu.
Dama xam ne ni
Oh, bu leen ko woo, may leen ko fi mu nekk baax na. Madame Mbengue, nga ne Adamo ku ko jox lan?
Adamo ku ko neexal xaalis bu lay santaat di la xoqatal di génne sa lomotif, yow nga am tiitaange wala nga am trac. Man bi may juddu Adamo judduwul, bi may am fit amu ko, ndax man Fass laa juddoo. Man Fass laa juddoo, ku ma xam xam ne.
Léegi yaa ngi doon wax kon moom life yim lay defal di wax ci yow di la saaga, yow daal sa yow nekku ci moom daal yàgg naa saaga ak.
Adamo dañ koy fay. Adamo saal buloo la xam, mooy nit koo xam ne amul ngor, wala ngor nekkul ci moom, parce que nit koo xam ne amul ngor tey gis nga ko ni muy def ak ñeneen ku mu kaa tey boo ko neexalee. Man nag chantage yooyu duma ci séddee, parce que ku saaga sa yaay saagalu sa yaay, parce que li muy wax ndeyam la koy delloo, fi mu jógee woon la delloo saaga yi. Parce que boo demee bay saaga yaay jàmbur, di saaga Ousmane Sonko, di saaga ku ne ci mim réew, yaa ngi dégg, di saaga Macky Sall, kon boo saaga citoyen sénégalais yi du leen metti, parce que moom liggéey. Kon moom liñ naan xandeer bu dee cay taxare, ah wàcc na la muy def moom la ko ñëpp xamee. Kon na ci nekk rek ba xool. Adamo de du toog ren bi déwén te gisul dara.
Léegi
Barki Cheikhou Tidiane dama koy waat. May ma, may ma, may ma, bu ma dog. Adamo dana xam ne man maa ko tëkku. Man Adamo, man kuy dugg sama kaa da ngaa xamul lan ngay dugg. Adamo du toog ren xaw ma séeréer la, xaw ma lu mu doon.
Man ma doon gor bu set wecc, nekk doomu aadama boo xam ne ñoruma lu dul sama bopp. Adamo taxaw ne man lay saaga, dootu ko defati ci kàttanu Yàlla ak maa xam. Sagam Serigne Babacar Sy mooy doon sama wasila. Adama dootu saaga kenn. Xam nga futteeku na fi woon taatu neen ci kanamu àdduna bi yëpp te xamul sax lan moo ko def loo. Mooy kuy jéem a toroxal ay gor. Donc Adamo dootul taxawati di saaga benn jigéen ci
Mais Adamo nee na dafa am ay maam, nee na dafa am ay maam yoo xam ne dañ koy wan lépp, te Adamo ku ne yàgg na koo tëkku, gisul dara, mu ngi ci jàmm. Ah, Adamo mu ngi dawal oto, am na jabaram, mu ngi ci jàmm.
Non, Adamo boppam bu ndaw bi bu doon am na ay maam yu koy won dara, kon da waroon naa xam ne kii muy waxal kenn du ko saaga. Adamo bu amoon tuuti xam-xam wala yaayam jur ku barkeel, Adamo doo nekk saagakat. Te nawleem yëpp a ngi tekk, Adamo matul sax nit. Donc kon Adamo li muy def nii xam ne ni du ko jëmale fu baax. Parce que nit boo doonee citoyen sénégalais nga dem ba ñemeetoo ñëw sa réew wala booy ñëw ngay làkkatu, nga xam ne yow baaxatoo. Te lii xam naa ni defet rek la ci nar a amee ji ndax ñun.
Yeneen jigéen yi nga xam Yeneen jigéen yi nga xam ne dañuy dugg ci live yi di def vidéo di wax ci yow lu ñaaw, te ñuy jigéen ni yow, am ñoo xam ne sax meer yu màggat leen ba seen kanam yi mel ni tuunu golo, am ñoo xam ne kenn xamatul lu ñuy saf, jigéen buy xas jigéen te defoo lu mooy gis koo bëgg sëy ci farataak sunna, jigéen yooyu di wax lu ñaaw ci yow, yan tontu nga am pour ñoom? Eh waay, bàyyi leen suma nit ki ngeen di woo. Ah, jigéen ñooñu ban tontu nga am pour ñoom?
Ñooñu nawloo ma leen ndax dama leen a raw. Xam nga nit jigéen moom dañoo soxor, dañoo jalouse. Comme man Yàlla def na ni man maa ngi sant Yàlla, man du ma sol grand mbubb wala sër ak musóor bu nuroowul, te ñoom seen xol moo metti parce que man jiitu naa leen bu yàgg, damaa làbbali ca kanam. Yaa ngi dégg, làbbali ca kanam jiitu leen. Donc il faut ñu nekk ci ginnaaw teg seeni banc. Man su ma xëyee di liggéey, ñoom ñu toog ci banc yi di wax. Su ma nekk di lekk wala may solu ba jekk di def sama direct, ñoom ña ngay saaga. Parce que nit naan nit la mu bindoo rek la meloo, bu waxee rek jikkoom feeñ. Parce que ñooñu loolu lañ xam. Dama ci gis góor yoo xam ne dañuy wax ba seen gémmiñu fuur, te man sekkuma ak ñoom dara, du dara, jalousie la rek. Man noonu laa leen jàppee, maa ngi baax, sama lépp a ngi baax.
Non, mais man suma problème mooy munuma nangu yow nga doon jigéen, fekkuñ la ci auberge, tëddeewuloo góor, da nga gis ku la bëgg mu bëgg la, moom moo la takk. Islam xam ne ne jigéen mënul takk. Nga sëy, jigéen mën a yéeg live di la xas, yow defuloo dara lu mooy sëy. Nga sëy, jigéen mën a tiim boppam di vidéo boppam di la sànni ay kàddu, defoo lu dul sëy. Man loolu munuma ko comprendre.
Loolu ñu mel ni que Amina Poté, ñu mel ni que Kouramaki, ñooñu nawloo ma la parce que ñoom seen jaar-jaar ñëpp xam nañ ko. Kouramaki man mën na ma jur. Koura man mën na maa jur. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man kidnappé wu ma kenn, man toll naa fuñ may bëggee, mais ñoom Kouramaki moom mënul gis xale bu ko bëgg, mag yi sax bëgguñu Koura. Amina Poté moom mi ngi ne problème am réglé
Non, Amina Poté moom, Amina Poté moom suma jigéen la, moom bàyyil mu jàll. Amina Poté moom déedéet déedéet, kooku suma jigéen la. Ku Amina Poté nekkal ma ci Coura Macky Amina
Non, mais bu nekkee sa jigéen day dugg lu yoonam nekk.
Non, dinaa wax ak moom.
Non, dama ne nga déglu ma bu baax, gi nga tooñ tooñ la rek.
Ah, léegi Léegi nga ne Coura Macky moo la mag, yaa ngi doon wax ci Coura Macky, yaa ngi doon wax ci Coura Macky.
Gi nga man. Coura Macky, billaahi wallaahi, Coura Macky mën na maa jur, ci topp ci moom toppaat ci moom sax moo mag. Coura Macky nawloo ma ko ndax fi la nekk ni ŋàlli ŋàlli wala bësam moo jeex, bësam dafa expiré, daa jeex moom Coura Macky, bësam moo expiré. Boo ko xoolee ŋaamam yow mel ne karbet, yaa ngi dégg, ndoxu gémmiñam ak ndoxu yaramam yëpp jeex. Coura Macky ne man xale bu ndaw man lay tendance, xanaa Coura Macky moo tardé. Coura Macky xolal dafa périmé fi mu nekk nii, daa périmé, man damaa xew.
Mais nga ne mu ngi ngalli ngalli, lan mooy ngalli ngalli?
Mooy di ràlli ràlli, ubbi sa gémmiñ mel ne rajo bu yàqu. Xam nga rajo bu paanee am na nooy def onde yi dootu toog, dootu tëjoo. Ci Coura loolu la mel, parce que moom moment bi bësam jeex na, périmé na. Donc benn moment day jéem a wutee ma bës. Man moment bi xoolal, man dama yor bayre Ousmane Sonko, sama vidéo dafa kawe. Man boutique sax, wallahi Cheikh Ahmed, su ma fa duggee taxaw balaa may génn wala balaa borom di wax ak man bay egg rek boutique bi fees. Loolu Yàlla moo koy def ci nit.
Te sama direct keroog Feeling Dakar, keroog bi ma toogee Feeling Dakar di def sama direct, 2500 personnes ñu ngi ma doon seetaan sama live, sama direct.
Non, loolu
Donc yow gis nga live bu démb bi, ñaata nit ñoo fi dégg? 380 nangam mille personnes, 700 ñoo nekkoon sama direct démb ak yow.
Même foofu, même foofu dama ko doon wax nit ñi, ma ne leen nit ñi xamuñ ku xew ak ku téye buzz ak ku live di yéeg. Nit ñi ràññeewuñ loolu en terme de communication. Compte amut solo, content moo am solo. Gis nga, su fekkee da nga am sa compte, lu xew nga wax ci, nit ñi dañuy ñëw, lay xew la ñuy déglu, mais pas yow. Soo bëggee xam yow lan nga pesé, da nga war a am sa programme ne 7 heures bu jot da ngay toog, nga jàkkaarloo caméra, sa langage corporel baax, sa kàddu baax, di mën a jëriñ nit ñi, nga def ko programme mu continuer. Message boobu laa doon joxe, moo tax démb ma invité ñaar ñii. Live bi dem ba 375 000 personnes ñoo ko seetaan, dëkk bi yëpp di ko seetaan. Du Cheikh Ahmed, du Serigne Nandi tey, du TikTok, ñaar ñii ñoo xew. Xew bi ñu xew moo tax démb nit ñi ñëw fi. Tey nit ñaa ngi 11 000. Kii su fi nekkutoon du ñu mat 500, benn 40 personnes la ñuy doon. Ñoo ñooy sa nit. Kon pour wan leen ne Ku xaaral, baal baal ma daane, baal ma daan, baal ma, baal ma, baal ma.
Est-ce que Cheikh Ahmed xam nga leen? Adamo bu waxul
Kon est-ce que xam ngeen ne TikTok, Facebook, YouTube, content mooy am solo, mais du nit ki moo ko tollu. Démb nit ñi bari neen fi ay nangam nangam mille, ñii ñoo xew. Te jamono bii nii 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 nii, ku waxut ci ñaar ñii ci TikTok bi, munoo atteindre mille yu bari. Xanaa Kaliphone mi nga xam ne moo fi teg tànk léegi, ay 11 000 lay laal moom, kanamam gu ndaw beeg mbaxana bi moom.
Waaw, mais Kaliphone bu waxul ci man kenn du ko seetaan, xamoo loolu?
Moo fi teg tànk. Non, ko yaa ngi doon wax nga ne Adamo, demal ma ci Adamo.
Déggoo, dama ne Adamo ak Kaliphone man la ñuy wutee nombre de vues.
Kaliphone bàyyi ko suma nit la.
Man ku waxul ci man kenn du la seetaan. Kaliphone man woo na ma, ma raccroché ko sama téléphone, mën naa ko capturer yónnee la ko.
Adamo waaw.
Woo na ma ne ma c'est moi Kaliphone, di wax ak reewande. Ma ne ko raj yow tu es audacieux, ne ko raj jàpp sama ñaamur. Adamo bëgg a dugg sama direct, ma ne ko kenn du ko fi jël. Ñoom loolu moo leen metti. Kaliphone nag bu yeboo mu régler boppam, parce que xam naa fa mu jóge, xam naa fa mu dëkk ak la ko indi fii mu fi mu
Non, moom moom ay mbokk ngeen sax. Kaliphone ay mbokk ngeen, réeroo moo am rek, réeroo moo am, mais ay mbokk ngeen de. Kali da ngeen jege de.
Ma la deret bii daw ci moom mooy daw ci man. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man cubalo pire laa.
Non, ay mbokk ngeen. Kaliphone moom dina wax ak moom ndeysaan. Démb rek la ma yónnee message di wax ci yow lu rafet ah.
Ni moom bii daw ci moom.
Kali jëlal boobu, maa la ko sosal. Kali démb rek la ma message di wax ci yow, di wax ci yow lu rafet.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Mu yàq moo ëpp li moo defar nga wax balu fetal la.
Kali non, da ngeen da ngeen di juboo.
Boo xasee ba génne balu fetal, parce que dem na ba naan mariage bi amul.
Kali Kali
Parce que Kaliphone xamul ne man nee ko nee ko ki ngay waxal cubalo pire la kon yow.
gars yi den mën a fen nag de. Xam naa Kali waxu ko sax. Non, yéen a bokk. Kali nit ku baax la. Yéen a bokk, yéen a bokk. Dinaa ci waxtaan.
Non non, dama ne Kali dama seetaan live am.
Sa càmmeñ la ba ba
Bu xamoon ne man doomu cubalo pire laa, ba lu moo dugg ci man dina xam ne cubalo xeex rek lay def. Waaw, mais li mu def du cëram.
Waaw, mais
Nit boo bëggee wax ci moom wala nit ñëw ne tone ay ci yow danga tam, parce que man kenn du ma jam naa ne ah réew mi ku ma fi gënul gën gënoo ma. Donc ñii fi wax yëpp man xoolal nawloo ma.
Dëgg la.
Boo leen xoolee da nga leen di yërëm, parce que seen melokaan ak seen mbind mayu la sax yow ci sa bopp nga yow nga wax ak ñoom. Donc ñooñu noonu seen xol moo neexul, yaa ngi dégg, seen jikko neexu leen. Donc il faut ñu dëkkee xol bu tàng, parce que li ñu bëgg seen dund amuñu ko. Mais ku nekk am bëgg nga am ku mel ni Ousseynou. Ñii dañoo nekk seeni sëy, lekkuñu, naanuñu, dépense sax mënuñu ko am. Donc bu ñu déggee ku mel ni man di wax, donc mais seen xol du neex. Nañu dugg sama page Bideew bi leeral, ñu xool ma man en tant que personne, ñu xool ndax man mii li ñu yaakaar ne moom laa duma moom. Donc nañu arrêté ñu génn sama vie. Man bañuma benn côté de nitu réseaux sociaux la, mais exposé wu ma sama vie. Donc amul lenn loo xam ne def naa ko lu kenn deful. Fii Ndakaaru la, àdduna la, fii lu ne xew na fi. Fii àdduna lu ne xew na fi, fii biir Sénégal njaay gi, te sama làmmiñ musu cee jëp. Ay xasit rek ñoo fi nekk, ay xasit yoo xamante ni Ay nit yu tekkiwul dara, duñ sax ay nit, parce que nekk nit tam yombul de, parce que boo nekkee nit, bala ngaa wax jëmale ci doomu aadama, da ngaa seet sa bopp ba pare. Droitel boo seetee ba xam sa bopp, boo demee ba xool sa bopp ba seppali ba dugg ruq mën a kan ba xool sa bopp, dina am lu bari loo wax ci doomu aadama bu sell bi nga xam ne ñëpp bëgg nañ doon kuy man. Man ñëpp bëgg nañ ma nekk seen yaay, ñëpp bëgg nañ ma nekk seen grande sœur, ñëpp bëgg nañ ma nekk seen doom, parce que sama jikko rafet na te man xam naa sama bopp.
Wallaay dëgg la, mais am na lu ma la bëgg a laaj. Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Seet gi nga xam ne àdduna nga koy mbamm, ñëpp di ko waxtaanee. Démb li woote pour seetlu, dégg naa yow booy seetal nit day mel ni nit a la woo téléphone wax la na la kii lii la, kii lële. Yow mbaa seetoo Ousseynou xam ne biddiwam bi dafa baax, nga kepp booy bi fu neex jël biddiw bi. Yow mii sa xam-xam bi ma dégg seetaluma la ci dara.
Non, biddéewam kawe na, mais Yàlla man dafa def ba mu juddoo ba tey man nii laa mel. C'est pas lu ma dañuy mbir boo koy téye ba mu dëgër këj, dafa fekk sa at yi daa am fu mu toll nga téye ko. Yow xam nga baatin, kenn du la ko jàngal, xam nga li may wax. Donc lu ma gën am taxawaay rek.
Borom Bakkanu ndaw yi su ngeen solee verre du taxaw ni bi ni jongama mineur ni verre mi taxawee, mënu leen ko de. Taar Yàlla koy bindee nit.
Nga jigéen Nga jigéenu wërsëg boo ko gisee danga jigéenu wërsëg boo ko gisee da nga koy xam, da ngay daw topp ca.
Tegal fii taar.
Du question ni lenn Ousseynou nit benn nit ku baax la, ñaar ñoom ñii kii di wax fii yëpp di telli telli, ku doon sago mu doon sa borom kër. Am na coo ñoo xam ne maire yi nga xam ne dañoo
Maire bi nag xeeti dëggam moom kenn attanu ko. Dëgg rek lay wax.
Moo gën day ñu dem.
Léegi li ma bëgg a wax mooy li ma bëgg a wax mooy
Demee fee dootu jaar réseau, xam naa day dagg. Allo?
Li ma bëgg a wax mooy sa micro moo tëju woon.
Non, daa am ku bëgg a dugg ci live bi, nee na dafa bëgg def témoignage pour man.
Ok, maa ngi lay laaj ma ne.
Sale Mbay la tudd, dama bëgg nga yéegal ko mu wax li nga xamante ni moom la bëgg a wax, ngeen dégg ko, àdduna yëpp dégg ko.
Dinaa ko seet ma jël ko. Li may laajte mooy seet bi la nit ñi di wëree topp ci di wax seet bi, yow lan ngay seetee ba àdduna yëpp topp la nii, lan ngay seetee?
Man Cheikh Ahmed, man Yàlla damaa yombale lépp. Li nit di jël ndox, di jël petaaw, di xool lépp, di wër fu ne, man sunu borom daf ma ko yoon jaxaran. Kon seetu nii ma lay gis nga di ma gis nii, may wax nit ba mu naa ma xanaa dangaa dugg sama biir kër.
Maanaam yow amul petaaw, amul lii, amul lële, yow da ngay xool nii nit ki nii di ko gis.
Cheikh, dama ne sama oto, sama waañ, fu ma mënta toog, man seet amaluma ko heure. Su ma gëmee sax damay gis, wallaay azim du lu may wax. Ay doomi aadama mën nañu dugg sa live seede li may wax. Te tey am na numéro yoo xam ne bu ma la ko joxe, ay nit yu ma faj, ay nit yoo xam ne dama leen seetal, dama am kóllëre depuis ma dugg ci YouTube bi, may nañ ma fi njëkke, ay nit di ma teral, di ma defal lu ne sama liggéey bi. Nit jóge na fu ne fekk ma fi, nit woo na wooye na ma fu ne ci àdduna bi ndax sama liggéey bi. Nit yóbbu na ma fu ne ndax sama liggéey bi. Sant naa Yàlla, gërëm ko, ndax Yàlla mooy yombala nit, Yàlla mooy faciliter nit. Man seet amaluma ko waxtu ak fu may toog. Man moo tax gënal na ma sax nit bañ a ñëw ci man. Loo gën a sori ma gën laa gis. Ci bu ma xamee sa soxla bi nga bëgg seet, loo gën a sori ma gën laa gis. Dama koy waat ci Cheikhu Tidiane mi ma yaakaar ci barki yonent bi. Man gisuma kenn ku ma
Maanaam yow maanaam yow su ma la déggee, ki la gën a sori nga gën a mën a seetal mooy ki nekk France, ki nekk Italie, ki nekk nangam, ñooñ nga gën a mën a seetal.
Voilà, même Sénégal sama kër dama naan bu kenn ñëw. Ñoom nag duñ ko xamee noonu. Bu dee da ngay ñëw sangu si garab ma lay def.